Asalaamaaleykum le jeune. Gis nga, àddina dañuy dund li nga xam ne moom mooy la loi de l'attraction. Maanaam gis nga lii ma yor ni, bu ma ko sànnee ci kaw, ci suuf la jëm, parce que suuf Yàlla daf ci def loo xam ne lii mooy la Newton doon wax ne dafay xëcc, maanaam la loi de la pesanteur. Mais li tax moo lay wax lii lépp mooy bul xool rek ñun ni ñu mel nii, dafa am beneen doole boo xam ne moom la ñu àndal. Gis nga, doole boobu moo nekk ci suñu xalaat, doole boobu moo nekk tey jii ci sa téléphone, mu jekki-jekki di sap, fekk clé au il est à 3000 kilomètres, diggante bi amul benn fil bu fi dox, yaa ngi nokki loo xam ne gisoo ko. Kon dafa am leneen loo xam ne mu ngi ci ñun, maanaam daf ñu gane si, mais doo ko gis. Gis nga, loolu mooy li nga xam ne mooy wuyu, mooy fayu li nga xam ne moom laa lay wax boobu ba léegi. Gis nga, loolu yëpp pour yëg ci benn affaire boo xam ne dama la koy tegal ci lu simple, duma la indil théorie bu bari, nga doxal loolu nga gis bunt. Ni ma la ko mën a waxi jëmmale mooy, gis nga, utal tool nga ji. Waxuma pour nga dem Saalum nga ut foofu toolu gerte nga ji, waxuma la nga dem jël ak pël nga dem uti fa tool pour ji, déedéet. Li ma lay wax loola jege la, mooy gis nga li nga xam ne moom nga am ba pare, muy 100 000 mbaa 3000 yi nga xam ne moom nga am nga téye ko. Dama bëgg bala ngay lekk yépp na nga am ci dara loo xam ne danga koy jël nga ji ko. Loolu mooy sa njalbeenu am ëllëg. Tey boo amee 3000 nga commencé def noonu, ngay fell la 500, bul ko xeeb, 200 bul ko xeeb, ku nekk ak la nga man. Gis nga, loolu ngay def, dans un an fi nga nekk nii di nga am yokkute. Kon léegi li nga ci war a comprendre, xam nga mooy lan? Gis nga, ñun nit dañu doon ñoo xam ne dañu am doole boo xam ne dañuy xëcc li nga xam ne mooy xéewal, mais noonu la ñu amee aussi doole pour xëcc loo xam ne safaan la. Loolu yëpp mu ngi nekk ci li nga xam ne mooy sunu statut émotionnel, maanaam li ñuy dund ci suñuy xalaat. Kon mbir yi fii la. Gis nga, suñu sàq yu rëy yii ñu yor, dañuy dem tool, ñu yóbbu fa pepp, yaakaar borom bi mu taw. Waaw, gis nga, loolu du dandu mag ilaa yow mi diin fii ba buufta ba noonu lay tab. Bu dul tool tam, ci li ngay am, li ngay liggéey, noonu la demee. Boo ko dindee doo dem. Te gis nga, loolu yëpp jàmbaar dafa doon loo xam ne mooy la gën a tënku ci li nga xam ne mooy psychologie. Maanaam nit ki, gis nga ni ko Yàlla mooñaale, ni nga xam ne noonu lay doxee, waaye nit kooku itam naka lay jonjoo ak li nga xam ne moo ko wër ba mu doon nit, ba mën a tey jii mën a jànkonteeg yooyu yëpp, mu mën ci am ndam. Gis nga, ci loolu dama lay indil ñetti exemple yoo xam ne tey dafay tontu ay laaj yu bari yuñ ma laaj, mais dafa doon loo xam ne tey jii di nga ko mën a gis, nga mën ko natt ci sa mbir pour que nga xam naka ngay taxawee. Gis nga, li ma lay wax na laan sompal nga dugal, jàmbaar du caaxaan.